Organisateurs yi nga gis organisation bu am solo bi nga xam ne ni def ngeen ko ci màggal gi, ndax mën nga noo wax bilan bi ak ni ngeen gisee organisation tey ren bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Comme ñu ngi bokk ci comité d'organisation, man ma bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo yore communication. Soo ma laajee loolu, li nga ma laaj am nañ ci tontu, wante nag comme niñ ko laajee fii barki démb Cheikh Bass, pour mu nekk tontu dëgg-dëgg bu leeral mbir mi, pour liñ ci financé loolu presque mënu si koo xam, parce que man rek laa xam ci côté bi ma féete. Bu dee ci affaire restaurant ak hébergement les journalistes rek, ay millions lañ ci ñàkk. Man fii ma toog rek war naa jàllale naa lu mat ay juróom-ñeenti nag ak xar yi xaw ma ñaata la, ginaar yi xaw ma ñaata la. Te sama diggante ak journaliste yi, caisse fruits yi xaw ma ñaata la, mënu ma koo lim, boisson bi mënu ma koo lim, dégg nga, chaise yeeg matelas yi ay 200 jëm 300 matelas jox nañ leen te fenn fu ci nekk nit ñee ko jël di yóbbu, di leen taxaw guddeeg bëccëg, seen añ, seen reer, seen ndékki. Même ndékki yeeg yooyu rek ay sa ay téeméeri mburu lay doon, ay 150 ci mburu. Donc kon man ci côté bi ma nekk laa mën a wax lii mu wax, ngeen mën koo évaluer, xam loolu noonu la demee. Mais aussi avant loolu tam, suñu Cheikh Bass fi nga xam ne fi la ñuy dajal journaliste yi, dana ca daj lu nekk. Bii ci kër docteur Kane rek ànd naa ak moom ñu dem xoolaat pour yeesalaat ko avant nit ñi ñëw rek, diggante pentiraat ak defaraat bunt yeeg robinet yeeg yooyu, ñàkkaat na ci 3 millions yoo xam ne sama kanam la, loo xam ne sax commission bi yëguñ ko, moo ko làmb ci poosam génne ko, ak réservoir d'eau yeeg pompe yeeg yooyu yëpp moo ko génne defar ko te kenn yëgu ko. Maa ngi moom ñoo ànd dem ba xoole ko. Kon te xam naa ne man li ma si yor it, ñeneen ñi li ñu yor mën naa la wax ne noonu la demee, surtout kër gii ñu nekk, sëñ Cheikh Marème li mu fi yor moom itam ay daanaka kenn xamul ñaata millions la doon. Donc kon ñu mën a wax ne màggal Touba daal, pour ñu mën a xayma ne nangam lañ ci mën a def, yaakaar naa ne kenn mënu koo xam, parce que dañoo li ñu doon xayma dañuy dem ba ci digg bi, yeneen mbooloo ñëw ñu waajalaat leen. Ñi ñu jàppoon ne ñoo ñëw, mën naa laa wax ne la daanaka kaaru li ñu jàppoon ne ñoo ñëw ci ay gan, kaar bi dellusiwaat na, nga xam ne kon dañ koy dabaatal te du bokk ci biir si bi jàlloon. Donc kon daanaka kenn mënu ko wax.
Kon loolu jurul leen gisu leen fenn foo xam ne ni sooxe am na fa.
Déedéet, parce que liñ ci war a def yëpp yëpp, sëñ Cheikh Bass avant màggal gi un mois dégagé na xaalis bu du jeex pour ñu def ko ci. Xaalis moom du ñu taxawul fenn moom. Lépp lu xaalis def wala lépp lu doole di def du yàggal màggal ko, parce que bu dee xaalis def, sëñ Cheikh Bass dana génne. Bu dee lu doole di def, taalibe yi dañuy daw taxaw def lépp te dañ koy maye. Man mi benn fii ci ñaari étage amoon nañu problème ci affaire ndox mi, ci raccordement bi am fu am fit yàqu. Ñoom seen techniciens yi yeex a ñëw lu ma 2 jours. Man ma yebal sama benn taalibe pour mu dem pour nettoyer, laa ko fa yebaloon de ci site ba. Mu dem fekk loolu affaire raccordement ba am fa, ndekete moom technicien la, man loolu mu faral leen ko defaral te kenn fayu ko. Donc yu mel noonu moom laa lay wax ne la yi ci des yëpp itam taalibe yi ñoo koy def ci seen man-manu bopp, def ko ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Xaalis boobu moo taalibe yi ko joxe, doole ji taalibe yi ko joxe, mooy li sëriñ bi wax léegi rek, taalibe yi ñooy lépp. Kon nag ñu ngi ñaanal taalibe yi lépp lu ñu yéene sëriñ, lépp lu ñu yéene seen bopp mu war a jóge ci Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal ñu kawe seen njort. Di sant ñëpp di gërëm.